أعوذ بالله السميع العليم من شر إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أيها السادة والسيدات، نوجه إليكم تحية إسلامية طيبة ومعطرة، ونعبرها بالجملة التالية: السلام عليكم ورحمة الله تعالى. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi baalu ñépp xaq, di baal ñépp xaq, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu baal, di ndokkeel ñépp ci weeru koor wu tedd wi, rawatina 10 fan yi nga xam ne moom lañ nekk te mu nekk ci digg bi, muy 10 fan yi ñu jagleel wàllu njéggal ci ay bàkkaar, muy maghfira. Di ndokkeel Sëriñ Jiili Ñang mi nga xam ne wax dëgg Yàlla moo doon saytu daara ji di Nasrum min Allahi wa fathun qarib, ba xale yi doon tari tari yu sell yile ci teewaayu waajur yi ak xarit yi ak dëkkandoo yi. Mel na tari bi def nañ ko ci gën jaa rafeti anam. Ñuy gën a ñaanaat mbokk yi rek, ni ñu bokkandoo woon di teewlu tari bi, ñu bokkandoo rek gunge ñu ci conférence bu mag bi nga xam ne Oustaz Mor Thiam moo ñu ko bëgg a baaxee. Ndax dañuy wax ne kat commencé baax na lool, waaye yeggale moo ko gën. Te yeggale ci la bayre nekk, ci la barke nekk. Ndax ci misaal rek, kiy togg du yàgg-yàgg ba nga dégg mu ne la ma sama almet ba toggal, wala sama briquet ba la ma toggal. Danaan sama matt ya la ma toggal, wala sama gaz ya. Moo ne matt ya, almet ba moo ko taal, wala briquet ba. Waaye li tax kenn du wax almet ba la ma toggal wala briquet ba la ma toggal, mooy almet ak briquet dañoo door waaye yeggale wuñu. Matt mi yeggale wala gaz, ñoom la ñuy tudd naan lañ ma toggal. Kon nag nañu bokk toogandoo, dégloondoo oustaz bi nga xam ne moo ñu bëgg a defal conférence bu sell bi. Al oustaz Mor Thiam, buñ ko doon xamle rek ci gàttal, kenn la ci jàngalekat yi nga xam ne ku xam wàllu communication fii ci Diourbel di nga ko xam ci ay rajo yu wuute wuute, commencé woon ko ca Bawol FM ba ci Ndefleng, ba tey jii ñu koy déglu ci RTS, muy radio télévision nationale, ba ci sax RSI da ngeen ko fay dégg, mu fay jàllale ay émission yu ama am solo ci wàllu diine. Waaye yemu ca itam, mu nekk boo xam ne ñu ngi jàngale ci institut Serigne Cheikh Gaïndé Fatma. Kenn ku ne xam ko ci ñi mu génne, nga xam ne li gën a jafe ci jàngale moom Yàlla may na la ko, muy formé na sax ñoo xam ne ay asaatida lañ, ay sëriñu daara lañ, nekkaat di tasaare xam-xam, di jàngale. Ñu xam ko itam ci wàllu ku am courage intellectuel la, di war di faral di bind, maanaam am na ay intaajaat yu muy def, intaajaat ilmiya, muy production intellectuelle, kuy bind la, ndax article am yu bëree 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 bëri. Di ñaan itam mu dem a dem ba di bind ay téere, te loola incha Allah yomb na Yàlla. Waaye thème bi mu bëgg a waxtaane mooy al infaq fillah. Islam nag dafa séddale ko ci ñaari côté. Am na lu ñu tuddee aspect culturel, muy jaanibul ibadat, ak aspect ni ñu tuddee aspect culturel am na, mooy jaamu yi, waaye aspect social, muy wàllu société bi ak penc mi. Bu ñu nee aspect culturel nag, mooy yaa ngi julli, yaa ngi woor, yaa ngi jàng Alquran. Loola ci wàllu ay jaamu Yàlla la, nga xam ne day dox diggante nit ki Yàlla rek. Moom la ñuy wax dimension horizontale, diggante verticale, diggante nit ak Yàlla ci wàllu philosophie. Mais bu ñu nee dimension horizontale, mooy al janib al ufuqi, mooy diggante jaam bi ak jaam ñi. Kon thème bi muy bëgg a waxtaane day jëm ci diggante jaam bi ak jaam ñi, muy al infaqu fi sabilillah, muy lamb ci sa poche la la Yàlla, moo xam dërëm la, moo xam ñaar dërëm la, moo xam ay millions la wala ay milliards, nga geestu ñi nga xam ne Yàlla manewu leen gan, seen loxo jotul seen ginnaaw, nga dimbale leen. Thème boobu la bëgg a waxtaanee.
Infaq fi sabilillah nag, boo koy waxtaanee ci islam, da nga jël ay rubrique yu bëree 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 bëri, ndax azaka ci wàllu solidarité islamique lay dugg, lu mel ne waqfu ci wàllu solidarité islamique lay dugg, ak yeneen ak yeneen yu yaatoo yaatu. Defe naa sax ay jamono ñu fi doon wax débat ne am na benn école bu nga xam ne école privée catholique la, dañ doon tere musulman yi ñu fay dugg ak seeni muuraay. Ma ne moo ne day solidarité islamique buñ ko fonkoon ci wàllu azaka, danañu dem ba am ay fonds yu nga xam ne danañu mën a tabax ay école yoo xam ne ay école privée islamique lay doon, comme ni ay école privée catholique amee. Bu ko defee ñun ñuy jàngale programme bi nga xam ne état bi exigé na ko, en même temps itam ñu tënk jullit bi ci melokaan ak yar bi nga xam ne moom la islam tëral. Kon al oustaz, thème boobu buñ ko waxee suñu xel sax day gën a dem Touba. Tey buñ demee ba taxawal kër asaka yi, am na ay abyaat yu ma doon def ba naan, ba ma doon wax naan: zakatu maalil gani rrahmanu mujibuha bi shakli muntazamin farrabu zakkaana faltaqra'u qawlahu wal aamiluuna maan wa tabiqu qaw aw amrahu tarkan li fawdaana. Parce que dama doon gis ñi ñu jox azaka, wal aamiluuna bokk ci, muy commission bi nga xam ne ñoo war a wër di collecter azaka yi. Te bu ma juddoo ba léegi musuma gis ci Sénégal commission bu nga xam ne day collecter azaka yi. Mu mel ne kon azaka kon am na, waaye dañ koo organiser wul ci l'islam. Moo tax am na ñaari crise yu am. Benn bi mooy am na ay borom alal yu azaka war te génnewuñ azaka, kooku benn crise la ci crise économique ci wàllu islam. Waaye itam am na ñoo xam ne génn nañ azaka, waaye nañ koy séddalee du baax, ndax azaka xeexul xiifu benn bis wala ñaari bis, waaye day xeex ak ñàkk définitivement. Waaye soo ko génnee jox kii 1000 francs wala 2000 francs wala nangam nangam, kon azaka nit du ko distribuer boppam, waaye dafa war a am commission boo xam ne moo koy distribuer. Yooyu yëpp ay fenêtre la yu ñu ubbi rek yoo xam ne oustaz dina ci yaatu. Fi may tëje rek ci ñaar la. Benn bi mooy suñ ko joxee thème bi, jox nañ ko koo xam ne même laata mu koy waxtaanee da koo dund, ndax kenn ku ne xam na moom oustaz Serigne Mor Thiam, ndog yi nga xam ne moom lay organiser at mu jot, di ko jox ñaar ñi ko gën a yittewoo, muy ñu nekk ci hôpitaux ya te mën naa am amuñu ay mbokk yu leen di indi lu ñu ndogoo. Moom ma ngay jëf la ko Yàlla man loo, di ca boole mboolem jullit bu ko yéene, di leen jox lu ñu ndogoo. Waaye itam ña ca prison ya nga xam ne dañ leen a tëj, xañ leen jant bi, xañ leen seen liberté, ma ngay jël ay ndogu di leen ko jox. Loola itam buñ ko joxee thème bi, moom da koo dund ba noppi soog di ko waxtaanee. Beneen bi itam mooy waxtaane na ko ci contexte am, muy weeru koor, ndax ki ñuy wax Ibnu Abbas radiallahu anhu dane: kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ajwada annas, wa kaana ajwada ma yakunu fi ramadana xiina yalqaahu Jibril, wa kaana yalqaahu fi kulli laylatin min ramadana fa yudaarisu alquran wa yursiluhu, fala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ajwada min arrihi almursala. Contexte bi mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana tabe ci moment yëpp, ci période yëpp, waaye weeru koor moom bu daan tabe benn da daan tabe fukk, bu daan tabe fukk da daan tabe ay junni junni, kon ci la daan gën a tabee. Kon buñ ko joxee mu waxtaane ko ci weeru koor, kon ñun ñëpp war nañ koo déglu, xam ne koor du xiif kase, du mar kase, waaye koor am na ay aspect social, am na ay aspect moral, am na lu mu war a jëf ci société bi ci wàllu yërmande ak dimbalante. Loolu nag du ma ci sori, damay def lu dul jox kàddu gi al oustaz Serigne Mor Thiam. Yal nañu Yàlla may dégg ak topp ak jëriñu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw kay, aouzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah. Maa ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jotaay bii di jotaayub lislaam, ma fekk fi ay jullit ñuy teewe di déglu li nga xam ni moo gën ci kaw suuf, gën ci àddina ak àllaaxira, muy alquran. Bàyyi seen jotaay yëpp ak seen yëpp ñëw toog fii. Maa ngi nuyu itam sama sëriñ si ci ginnaaw, di njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, di leen ñaanal bu baax, jotaay bi yàlla na yàgg. Fii nag ku fi ñëw da nga sant Yàlla, sant Cheikhul Khadim, sant itam Serigne Modou Ablaye Fall, ndax defe naa ni wet gii di Ndar Fall bu fi jëkkuti kenn jëkku ko fi, wala ñi ko fi jëkk bëriwul. Tur wi foog naa ni moo ko joxe.
Duppee ko Ndar Géej ga nga xam ni mooy dëkku maamam. Ndar di dëkk bu am solo boo xam ni mag ñépp a fa jaar. Kon nu mën a def fàttaliku ko, ñaanal ko Yàlla dolli yërmandeem ak njëggalam. Di ziyaare njabootam gi, ñi ñëwoon dem ak ñi teew ñëpp, di ngi leen di ziyaare ak ñi dëkk ci wet gi yëpp. Sëriñ Abdul Xaadir Ñang sunu doom la, ndax doom yi sëñ Makura sama doom, ndax sëñ Makura sama maga. Kon moom ñi fi ne ñëpp ay baayam la. Loolu it doxal na ko, amu ci kenn ku muy sàllawlu, amu ci kenn it ku muy jaar ci saw tur. Kon sëñ Abdul Xaadir, mi ngi lay ñaanal bu baax, liggéey bi yal na ko Yàlla dollee barkeel, ndax alxuraan ku ci nekk barkeel nga ci, xanaa ñaan mu dolli ko, waaye alxuraan barkeel nga ci. Yal na Yàlla dolli barke bi, te li nga ciy séenu ci aw yiw ak defar doomi jullit ñi, Yàlla defal la ci ndam te defal na. Maa ngi ziyaar ñi ma fi fekk ñëpp. Te xam naa bu ma dee lim daanaka day jeex, ndax ñëpp a ma xam, ma xam leen, te ñun ñëpp ñu xamante ci toolu Yàlla bi rek. Oustaz Mouhamad Diakhaté, su ngeen seetloo, xaw tuut mu xaw a def conférence. Moo tax man bu fekkoon ab dissertation la, man damay def synthèse, waaye moom su ngeen seetloo introduire na, développé, ndax tomb yu bari indi na ko. Te it ku nekk ci jotaay bi itam te yorum xel di dégg lii mu wax, doy na sëkk ab yóbbal. Moo tax su ma waroon a def ci waxtaan wi 30 minutes, 25 minutes laa ciy def wala 20 minutes. Lu ko mooy rek dinaa répété, muy dinaa wax lu mboxoon, te bu boobaa du am solo, donte ñaa ngi nee nañ répétition sax jàngale la. Li nu bëgg a waxtaane, wax na ko, mooy al infaaqu fi sabilillah. Bala ma ñëw ci loolu, mooy làkku arab, dama koy dagg benn bu ci ne bañ xam fuñ jëm. Damay leeral luy infaaq, leeral luy fi sabilillah. Infaaq mooy luy génn ci nit ki di dem, moo xam fa muy dem fu baax la, moo xam fu bon la, loolu mooy dépenser. Lépp lu jóge ci nit ki di dem rek, dépenser la tudd. Même nit ki boo ko joxee mu dem jëndi sàngara, loolu nga jox da nga ko dépensé mu dem jëndi sàngara. Soo ko joxee mu jëndi leneen lu bon, jox nga ko mu dem defi lu bon. Kon lépp lu jóge ci sama poos dem ci keneen, dépensé la tudd. Léeg-léeg nga dégg ñu naan la: diw, sa cant gi loo ci dépensé? Diw, sa ngénte li loo ci dépensé? Kon luy génn ci nit di dem rek, dépensé la tudd. Bi ñuy wax nag ñun mooy dépensé ci lu baax. Ñun boobu la ñuy wax, waxuñu keneen kuy dépensé di jël yëfam di ko def feneen fu mu dul amee Yàlla. Ñun li ñu bëgg a waxtaane mooy dépensé ci lu baax. Beneen bi ci des ci baatu dépensé, du alal rek lañ koy def, du juróom dërëm rek ngay génne joxe ko mu doon dépense, du ab ceeb rek ngay joxe mu doon dépense. Lépp loo xamante ni bu jugee ci yow dem ci nit, jariñ ko, jariñ ko mbaa mu lor ko, loolu dépensé la. Bu ko dee jariñ ak bu ko dee lor, lépp dépensé la, ndax énergie moo jóge ci yow, coono moo jóge ci yow, alal moo jóge ci yow, ba ci kàddu bu jógee ci yow dem, ndax dafay defar, ndax dafay yàq, dépensé la. Su dee lislaam nag moom, bi ko ñor mooy dépensé ci wax ju baax, ci jëf ju baax, ci xalaat bu baax, ci énergie bu baax. Kon booba la sëñ Jili tànn, bëgg ñu waxtaan ci, bëgg ñu dimbalante ci. Teyit amul sikk ci ni lu ko gën ci àddina amul. Dépensé nag, ku ñëw fii ci kër Maam Cheikh Ibrahima Fall di ko fi waxtaane, fekk nga ñu ne ca ñoom. Ndax dépensé, l'islam nee na mooy nga jël li nga gën a bëgg joxe ko ngir Yàlla. Li nga gën a bëgg nga joxe ko ngir Yàlla. Ku leen xool ñoom xam ni amuñu démb, amuñu tey, te duñu am ëllëg, ndax lu nu yor mënu ko. Ñoom moomul seen bopp, moomuñu seen alal. Gis ngeen li ñuy def ci ndox yi, te lii mooy li ñu gis, bokkut ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Képp kuy dépenser ci yoonu Yàlla, ci yoonu Yàlla, ñëw naa nag ci yoonu Yàlla, da ngay fexe, fexe, fexe ba li ngay joxe, yow mi koy joxe nga gën koo bëgg ki nga koy jox. Bu boobaa la loola di am njariñ, booba nga cay am Yàlla. Moo xam xaalis la, moo xam gerte la, moo xam dugub la, moo xam lu mën a doon, na doon loo soxla, sa doom soxla ko, sa ndey soxla ko, sa baay soxla ko, nga door koo joxe ngir Yàlla. Bu boobaa nga cay am Yàlla. Mais bu dee loo yittewul, boo ko joxee doo ci am Yàlla. Kon dépenser ci yoonu Yàlla la ñuy jàngat. Ci yoonu Yàlla, boo ne yoonu Yàlla, xel yëpp day dem ci aw yoon wala wii boo ko toppee yaa nga jëm Ndakaaru, mbaa bii yaa nga jëm Touba. Yoonu Yàlla mooy ci Yàlla rek, mooy dépenser ci Yàlla rek. Bu la neexee nga ni fii sabilillahi, mooy ci Yàlla rek. Bu la neexee nga ni fii fillaahi tam, al infaaqu fillaahi, benn la. Ndax bu dee ku mel ne man yeewu, da nga ko naan ana yoon wi jëm ci Yàlla, ma tegu ca wala ma dépassé ca pour dem. Fekk ni yoon woo jël, boo ko toppee ca wàccoo ko, da nga yegg ca Yàlla. Lépp looy joxe tam te Yàlla dong tax, Yàlla gis na ko te dana ko nangu. Waaye yellante kon fa loola jóge lew, fa loola jóge lew, bi nga koy joxe Yàlla tax. Ndax bu fekkee ni fa mu jóge lew, joxe ko du tax mu lew. Ka nga ko jox nag dana ko jariñoo ndax yaa ko ko jox, waaye la nga ca waroon a am ci aw yiw doo ko ci am, ndax source ba moo lew. Kon lépp lu nit di joxe dafa war a doon lu lew, war a doon lu yiw, ba noppi nga def ko ngir Yàlla. Gis naa ci mbindum Sëñ Tuubaa, moom Sëñ Muhammad dafa jël ñett yoo xam ni dañu ñooy ànd, muy as sadaqa, al infaq, silatu rahim. Nee na ñett yooyu fuñ mën a jëm ñooy ànd, benn mënta dem bàyyi sa morom. Ndax ki nga xamut, jokkoowoo ak moom, jox ko du la yomb. Soo demee ci Masaalik, faslu fi sadaqa wal infaq wa silatu rahim, ma nga ca. Li ñuy jàng foofu ci mbindum, ci ñetti baati Sëñ Tuubaa yooyu, te bu ci nekk traité na ko, dañu nit ki pour nga mën koo jox, te jox ko lu yiw, jox ko lu set, jox ko lu neex, fokk jokkoo am, te jokkoo mooy silatu rahim. Ndax mbokk mu la jege la, ndax mbokk mu la sori la, waaye fokk relation am ci nga xam fam ne, mu xam fi nga nekk, ngeen di demlante, nga door a xam situation. Bu boobaa nag nga koy door a jox. Beneen bi ci des, infaq fi sabilillahi itam daa xaw a niroog sadaxa te bokkuñu. Leeral na ko moom sëriñ bi ci Masaalik. Ndax su fekkee ni sarax, l'islam da ko tudd, dani mooy kum neex, kum neex nga jël la nga am jox ko kala neex te Yàlla tax. Yooyu sarax, saraxu coobarewu la. Am na sarax yu doon force nag ci lislaam, mooy azaka. Sëñ bi nga ko doon tudd léegi, loolu ñëwaguma ci, doonte mi ngi ci biir. Kon nit ki pour mu mën a jël alalam joxe ko, ndax day saraxe, ndax day dundale ci yoonu Yàlla, am na lu koy jiitu, mooy ak jokkoo. Ak jokkoo mooy fexe ba amante, xamante, di demlante. Yéen a xam da ngeen di ay bokk yu bokk geño, bokk meen, yéen a xam da ngeen a bokk diine lislaam, te boobu sax gën a foor yëpp, muy bokk diine di ay jullit. Bu loolu amul, su loolu amul, infaax du mën a am, muy ñi nga dëkkal, muy ña la sori. Léeg-léeg ngeen gis benn waay kër ami moyen lool, taqaloo ku amuti moyen, waaye ceeb du fa dugg, suukar du fa dugg, dara du fa dugg, ndax dañoo jokkoowul, xamul situation. Te nit ki boo xamul situation, jàppale ko du la yomb, liggéeyal Yàlla ci moom du la yomb. Ndax man ngaa def ni boo ko joxee mun la man yalwaanuma mbaa am naa. Fokk nga xam kon la muy dunde ngir door koo jàppale. Il faut nga xam biiram ngir door koo jàppale. Xam biiram ga nag day Yàlla, Yàlla da ngay tax, ndax Yàlla ñu sant ñuy jokk bokk. Ci biir jokk bokk googu nag te ngay demee ba soo dee séddaleeti doo ko romb, soo dee joxeeti doo ko tëb, da ngay daal di bokk ci ñi nga xam ne da nga leen di warlul Daanaka dépense, da nga leen di warlul ceeb, da nga leen di warlul lu ne, ngir dañuy daal di bokk ci sa njaboot. Bu ko defee, buñ xasee bokk ci sa njaboot rek, ak bokk ñëw na. Te ak bokk bu xasee am, kenn ku ne xam nga ni dimbalante day daal di ñëw, jàppalante day daal di ñëw, di demlante day daal di ñëw. Kon di joxe baax na lool, loo am bokk ko nit ñi, waaye fexe ba ubbi fa buntu mbokk, muy ki nga bokkal geño, muy ki nga bokkal meen, kum ci mën a doon, nga fexe ba buntu boobu gën a rattax la Yàlla gën a soxla. Su boobaa nag leneen dooru ñëw. Wolof yi nee nañ jote mooy jëkk Joote.
joote.
Bala nga maa mën a jariñ mbaa ma jariñ la, day fekk xamante am, relation am. Tey xamante boo gis, bu ko xeeb, njariñ mën na caa juddoo. Waaye kenn mënut a jariñ kenn te xamu ko d'abord. Fokk ab xamante am, ngeen jaar barab ci wax mbaa ci jëf, nga xam dara ci moom, mu xam dara ci yow, njariñ door a jóge ci yow di dem mbaa mu jóge ci moom di ñëw. Kon nañuy bàyyi xel silatu rahim, te mooy jokk ak bokk, te mooy di jéem a dox ci li ñu Yàlla boole, di jéem a wax ci li ñu Yàlla boole ba pare. Suñu noppee nag door a mën a dugg ci li nga xam ni mooy dimbalante. Ndax nit ki nga xamante ni kat toujours sa alal a ngi jëm ci moom, toujours yaa ngi koy jox, toujours yaa ngi def ci moom, te gisu la, déggu la, te gisu la, déggu la, am na ñoo xamante ni di leen gis moo leen gënal. Misaal mi, tey bu ma amoon xew, ñëpp yónnee ma 1000 francs, ñëpp yónnee ma 1000 francs, ñëpp teew te yónnee wuñ ma, moo ma ko gënal. Tey bu ma amoon xew, ñëpp envoyé ma 1000 francs te gisuma kenn ci xew yi, ñu ñëw ca bañ maa jox moo ma gënal. Kon nit ki am ko moo gën am alal. Léeg-léeg nga gis ko naan man de du ma mën a dem, waaye bu ma demut dinaa ko yónnee. Fekk ni moom Yàlla suturaal na ko, am na lu mu joxe añ, am na lu mu joxe reer. Su ngeen ñëwee dana ko togg, su ngeen ñëwul dana ko togg, mais sa jëmm la soxla, jëmm ji la soxla. Au lieu que 2 dërëm yi nga koy jox, au lieu que 5 dërëm yi nga koy jox, sa jëmm la soxla. Soo ñëwee dana xam ne jaral nga ko, jaral na la. Te ak bokk buñ dul dem lente ak dikkalante, la nekkoon seen diggante di nuru jox jox, léegi mu dagg, léegi mu dagg. Ab demlante mooy gën a foor joxante. Joxante, su ma dëkkee ci di la jox te du ma ñëw, nga dëkk ci di ma jox te doo ñëw, léegi ma taayeel ci joxe bi, te bu ma taayeelee ci joxe bi, diggante ba jeex, ndax daawu ma ñëw, daawoo ñëw. Moo tax di fexe bay jéem a jonjoo ci demlante ak dikkalante ci bokk gi. Yaa xam koo bokkal geño la, yaa xam koo bokkal meen la, yaa xam koo bokkal ci diine la, kum ci mën a doon ci xeeti bokk yooyu. Loolu mooy jiitu. Gis naa ba tey ci mbindum Sëñ Tuubaa mu wax ñooñu ñi nga xam ni dañuy dundal ak bokk ak ñi nga xamante ni, bismillah. Waaw, waaw, waaw. Sëñ Malo ba après. Mbàkke, ñu ngi nuyu sëñ, ok, soxna si, ñu ngi ziar bu baax na waa kër gi. Sëñ Lamp moomu di doomi sëñ Moussa Fall.
Nee na xamatoo ko, nee ko Njaay rek, nee ko Njaay rek.
Njaay, Njaay, Njaay. Di doomi sëñ Modou Ablaye Fall. Di ziar itam ki mu àndal di monsieur Malo Ba. Di ko ziare bu baax ndax soxna yi mu àndal.
Soxna Anta, soxna Anta.
Soxna Anta, ñu ngi lay ziare bu baax a baax. Xam naa bu ñu leen dul jox rek ma continuer wala ma jox leen loolu, xam nag yéen nu ngeen programme. Xam naa man daal léegi ma noppi, ma continuer. Gis naa ci ba tey ci mbindum Sëñ Tuubaa ci diggante boobu mu ni ñiy saraxe, ñiy dundalu bokk ak ñiy def ci yoonu Yàlla ñooy ahlul xidma. Nee na ñooñu bu ëllëgee ba Yàlla lijjanti nit ñi, kenn ku ci ne ni daw di wuti foo dugg, ñoom Yàlla da leen di woolu ba ñëw, mu ni leen yéen bokku leen ca ñee. Mu mel ne ñooñu ko lu tax? Mu ni ba ngeen amee da ngeen daan joxe ci yoonu Yàlla, daan doxalu bokk, daan saraxe. Ñoom ñooñu nga xamante ni dañuy dundalu bokk, beneen bi ci des di joxe ci yoonu Yàlla, beneen bi ci des tam di saraxe, ñoom ñett ñooñu la Sëñ Tuubaa wooyee ahlul xidma. Ahlul xidma, te baatu xidma mooy li nga doon wax léegi, mooy liggéey boo jógee ci man ñëw ci yow, au lieu que mu dem ci Yàlla, mais dama la koo jox ngir Yàlla. Ndax boo dee jox tam, joxal nit ki ngir Yàlla.
Sëñ bi, déggoon naa la keroog nga ni te loo defut ngir Yàlla ak Rasuul doo ca amuk pay. Yàlla karim la, buur du fay lu sellul. Ni ngeen sellal jëf yi te daw lu yellul. Fokk nga def ko ngir Yàlla. Kon day dellu siwaat ci li sëriñ bi wax ni ndekete aw yiw mi ngi ci saraxe ak dimbale. Ama tasadduqu maa al infaaqi fa jamaa al xayraati bi ittifaaq. Daa nekk kulli ma yakunu nafan muslimin wa silati rahimi aydan kulla xiin. Wa xiila in xadara yowmu lbaari wa duriba shiraatu fawqa naari wa kaabada alwara jawa wal xumma naada munaadin ayna ahlul xidma. Sëñ bi, lii diggante bi jar na fu waay nekk loo yor joxe ko ngir Yàlla. Ngir Yàlla nag laa wax, donte da nga koy jox sax faraasu. Faraasu mooy jox ko lépp ne tocc. Toujours dafa bokk ci li may wax ni nit ki li mu joxe la am, li mu téye la ñàkk. Lu naqaree dégg la nag. 200 yi nga joxe ngir Yàlla mooy li ne ci sa poos ba noppi ne ci sa bàmmeel. Waaye 200 yi nga denc moo tàkk mbaa moo réer mbaa moom lañ sàcc. Yi ne ci sa poos moo tàkk mbaa moo réer mbaa moom lañ sàcc, ndax xamu fu muy mujj. Waaye yi nga joxe ngir Yàlla, ngir Yàlla, amul sikk ci ni mi ngi ci sa poos, amul sikk ci ni ma nga ci sa bàmmeel. Loolu mooy lii. Sëñ Tuubaa nee na saraxe ak def ci yoonu Yàlla day moo boole yiw yëpp, yiw àddina ak àllaaxira. Fa jamaal xayraati bittifaaq. Bittifaaq yi mooy mbooleem xalaatkat, mbooleem jàngalekat dëppoo nga, ànd nga ci lii, ci ni ndekete saraxe ak def ci yoonu Yàlla moo boole yiw yëpp. Mooy li nga xamante ni moo mën a yóbbu lépp te moom dara mënu ko yóbbu. Moo mën a yóbbu lépp te dara mënu ko yóbbu moom. Daa ne ak lépp loo xamante ni da nga koy jëriñ nit ñi. Daa di ne, daa di seete nag, daa ne rawatina nag jokkoog bokk tam. Loolu tam dugalaale ko ci biir. Daa di ne jàngalekat yi nee nañ su ëllëgee ba Yàlla jël siraat mel ni lu ko teg mbaa mu wékku ko ci kaw sawara, nee na ne gaa ñi lii kat am na ñu fi war a jaar jàll, wala am ñu fi war a jaar daanu. Kenn ku ci ne di làqu, bëgg sa tuur yéex a ñëw. Kenn ku ne naan fu ma jëm, kenn ku ne di wut fooy làqu. Nee na Yàlla day woo am malaaka ne ko wool ma ñi daan def lu baax, ne leen ñooñu bokkuñu ci ñi. Naada munaadin ayna ahlul xidma. Wool ma ñi daan def ca Yàlla tax, ne leen ñoom lii taxu leen a jóg, ñoom seen kër nga ne. Fii moom ñeneen a fiy jaar, ñi daan def ci gis salak, ñi daawul def, waaye ñi daan def ci yoonu Yàlla ñoom fii taxu leen a jóg. Ñoom Yàlla da leen di woolu ne leen seen kër nga neen aljanna. Duñ leen xool ca julli ga ñu doon def, duñ leen xool ca aj Màkka ga, duñ leen xool ca asaka ya, duñ leen xool ca koor ga, dañ leen xool ci joxe te Yàlla tax. Fekk tam la ngay joxe nga bëgg. Alxuraan misaal nañu ko ci wa yut'imuuna taama ala hubbihi, ala hubbihi. Sëñ Mansour Si nee na mooy ànd ak am ca soxla. Waaw, nee na joxew ñam ànd ak am ca soxla. Wax ju am solo. Kon mooy ndekete joxew ñam ak joxe loo mën a doon te li ngi joxe nga bëgg ko. Toujours dama koy wax ci rajo bi ne képp koy saraxee, li say doom lekkul bu ko saraxe, ndax doo ci am Yàlla. Kuy saraxe mbubb, lu sa doom solul bu ko saraxe. Kuy saraxe yére, lu sa borom kër solatul bu ko saraxe. Kuy saraxe loo solatul yow bu ko saraxe. Seetal li sa borom kër di sol, nga laaj ko ci ndigal ba mu jox la nga saraxe ko. Soo ko saraxee te joxulu ci ndigal it doo ca am Yàlla, ndax amoo ndigal. Kon lépp looy joxe na fekk mu doon lu ñu soxla woo, lu ñu yitte woo. Te bi nga koy joxe, loxo bi ko joxe di ndeyjoor bi, bu ko càmmoñ bi yëg. Loolu waxin la ci salaa salaam jublu, mooy ngir bëgg bu kenn xam ni yaa ngi koy def, ndax bu ko ñaar ak ñett xamee rek ngistal dugg ci. Boo ko nit ki li muy joxe ci loxo ndeyjooram, bu càmmoñ bi yëg ni diw bis sàngam joxe ne nangam taan nangam, na koy joxe ngir caa am, waaye la nga joxe ñàkk nga ko, ndax Yàlla fokk rek mu Yàlla. Beneen bi ci des sax mooy ku xamoon li ne ci joxe ci yoonu Yàlla, bis bu set da ngay wuti, xam ni la nga wuti ci dëkk boobu bala moo ñëw sa kër sax nga joxe ko. Soo demee sa kër fokk nga li nga joxe woon ci yoon bi. Ku xamoon njariñ li ci nekk, ndax dara gërta foor Joxekat bi Yàlla wàcce ci moom am malaaka, moom dañ lay ñaanal Yàlla: Allahumma aati munfiqan xalafan. Joxekat bi Yàlla booleeg malaaka mu koy ñaanal naan ko: Yàlla, kii joxe 5 dërëm yi ngir Yàlla, maa ngi bëgg bala moo yëgg këram na am 1000. Yàlla ne ko dinaa ko jox 1000. Yàlla, dama bëgg kii joxe 5 dërëm yi ngir Yàlla, te moom dong nga ne ci poosam, te bëgg na ko tam, bala moo egg këram na am 1000 bu ko lew. Yàlla ne ko dinaa ko def. Waxtu wu jot malaaka mi Yàlla da koy booleeg yow mu di la ñaanal Yàlla dolli sa wërsëg. Bu dee contraire ba nag noonu, ki nga xamante ni li mu yor du ci, ndax defe na ni su ci joxee mu jeex, mbaa du gaaw a ñëwaat, mbaa yëf yi jàmp na, mbaa yëf yi xat na, Yàlla da koy booleeg malaaka mu koy móolu: Allahumma aati mumsikan talafan. Kii nga xam ne du joxe, du saraxe, li mu yor yàq ko, li mu yor lakk ko, li mu yor bu mu ko jariñoo. Ndax nit saa bu yore lu ko ëpp, lu ko ëpp moom, nga xam ne wàllu jàmbur a nga ca. Nit ki saa bu jëlee dépense teg ko ci boutique bi, ne dépense weer la, na ko wóor ni mi ngi def lu wóor di, ndax am na ay jaam ak i bokk ak i jàmbur ñu mu ci mën a doon ci ay doomu aadama yoo xam ne seen dépense a ngi ci dépense am boobu. Ku mën a jël 50, 30 jours jël dépense am teg ci barab, man dépense tey tëma la war a am amul, la war a am bu amoon damay fexe ba bis bu set Yàlla jàmm. Leneen lu fi nekk war a xaar suba, ma xaare ko borom suba, nga xam ni dana ñëw te dana yem. Waaye waxuma la 30 jours, mais léeg-léeg nga gis ku jël dépense su at teg ko ci boutique, dépense su at teg ko ci boutique ak ngir njaboot gi. Wóoru ko ndax njaboot gi danañ fi am atam déet, wóoru ko ndax moom dana ko fi am, wóoru ko ndax kan ko fa dénk dana ko fi am, yooyu yëpp wóoru ko. Te ma ngay bàyyi ki nga xam ne mi ngi dëkk ak moom, te wóor na ko ni amul lu mu añe tey, amut lu mu añe tey, waxuma laa lu muy reere moom xalaatagu. Yow nga jël dépense 30 jours mbaa dépense 12 mois di at teg ko ci barab, sa njaboot bis bu set ñu ñëw jël, bokkut ak la nga leen tegal ci boo bëggee faju ci njàng ma ci lépp. Te soo muusee war ngaa xam ni ki la jox lii kat moo xañ kii lii, te amut foo ko xëyal fu ko kee xëyalut, amul foo ko gontal fu ko kee gont, amut loo ko defal it lu ko kee defal, amul loo ko def lu ko kee def. Moom mooy séddale noonu. Mais kenn ku ci ne xam nga li nga yor ku ca xaj ak ku ca xajut, kenn ku ne xam nga li nga yor ku ca am ak ku ca amul. Waaye ku mën a toog 30 fan nga mën a assurer sa dépense te di ab jullit te den nag mbokk mu la jege mbaa mbokk mu la jege lu mën a xew, waaye mbokk la te joxoo ko ca, sunu julli te des na. Toujours nag damay leeral ak di julli, di julli bokkut ak di jullit. Di julli moom mooy bu waxtu wi jotee nga dem jàpp ñëw julli. Di jullit nag, ndax da ngay julli ndax julli woo, saa boo defee ñu xam ni jikkoy jullit dëgg moo fay. Mooy suñ mbokki Baay Faal yi, saa buñ defee nga xam ni lii jullit bu rëyum moo ko man. Lii ñuy joxe ci weeru koor wi, kenn ku ko mën a joxe bëriwut, néew mu amut waaye bëriwut. Loo xam ni doo ko lekk, doo ca ñam, te kenn ku ci nekk xam nga ni lu neex mel na mu war a mel, kun ko jox te mu jël. Waaye def ko ba noppi doo ca ñam, sa soxna du ca ñam, sa doom du ca ñam, ña ca ñam xamoo ci kenn lu dul dama koo def ngir Yàlla. Ñooñu seen koor ga lu leen ca Yàlla fay, fay ñi leen jox la ko. Kon joxe ci yoonu Yàlla mbir la moo nga xamante ne ku ko xamoon doo ko bàyyi mukk mukk mukk, ak li nga yor nag lu mu néew néew. Fi may jeexale nag mooy nit ñi dañuy jaawale joxe ci yoonu Yàlla ak jox sa dépense sa kër. Sa kër, dépense bi ngay génne sa poche di ko jox sa kër bokkut ak li ngay joxub jàmbur. Li ngay joxe sa kër, boo ko fa joxewul, kenn du la ko joxee. Loolu dees jërut ñu la ciy sant, jërut ñu la ciy gërëm, donte da nga ci amu pay nag, ndax yonent bi daana jàngale ku jël wenn miskit sarax ko doomam, da nga ci am payu sarax bi, am payu doom ji, ndax ñaar da nga ko ci am. Mooy bi muy wax ibda bi man taawun, saa boo dee tàmbalee te dara, tàmbalee ko ñi nga jaboot. Benn miskit tey boo ko jëloon sarax sa doom, da nga ci am ñaari fay, mooy sarax bi ak jur gi nga ko jur. Soo ko saraxee jàmbur nag, da nga ci am benn fay, muy bayu sarax bi. Waaye nañu xam ne ki yor këram di ci def dépense, bu mu ko ndamoo, Bu mu ko puukarewoo, bu mu ni jàmbaar laa, bu mu defee it mi ngi liggéeyal Yàlla. Ñooñu muy liggéeyal, su leen ko defalut, kenn du ko ko defal. Alxidma mooy defalub jaambur te Yàlla tax. Loolu mooy naada munaadin ayna ahlul xidma. Koo xamante ni da nga bëgg boo liggéey nga bokk ci groupe boobu, liggéeykat yooyu, liggéeykat yi Yàlla yooyu, Baay Faal yooyu, jàmbaar yooyu, ñooñu di joxe seen alal te Yàlla rek tax. Te nii na koy joxe kat, noonu lañ ko bëggee, noonu lañ ko bëggee. Dooru ni dañoo seet lañ gën a bon, lañ soxlaat, la ñu bëggul di ko joxe, la leen la gën ca ñoom lañ joxe ne tocc. Waaye bala subaa ñu amaat lu ëpp lañ joxe woon, ndax dañ koo joxe ngir Yàlla, ngir Yàlla, dañ koo joxe ngir Yàlla. Kon dafay am solo ñu xam bu baax a baax a baax ci ni joxe yépp baax na, joxe yépp a baax, waaye joxe te Yàlla tax, nga xam ne buñ la ci tegaloonu saaga it nga ni borom aske yi, suñ la ci mbéjoon it nga ni jërëjëf, ndax li tax may joxe man xam naa ko, ki tax may joxe it xam naa ko, ndax mën naa fay te dana ma fay, mën naa fay te dana ma fay. Loolu nag Yàlla dong la. Kon pour wàcce kàddu gi, ndax gan ñi, te waxoon naa ni du ma guddal, ndax lu bari sëñ Oustaz Mouhamad Jaxate indi na ko, lim ci indi doy na sëkk. Tudd na ci biir ci ni bu ñu respecté woon asaka 100%, ñàkk gi am du am. Léeg-léeg sax ma dégg ci oustaz yeeg sama kii ñu naan ñàkk munta ñàkk. Aha kay, bu munta ñàkk it mën naa tane, ndax asaka ku koy jox nit, jàngalekat yi nee nañ lu mu néew néew war nga koo jox lu mu dundi 6 weer, 6 mois. Waaye li ëpp ci joxekat yi, 1000 francs lañ lay jox tey wala 10 000, bu subaa ñu joxaat la ko. Nga xam ni kon ko jox, buñ ko ko joxee la ko jënd ji ceeb mu jeex. Beneen bi ci des it mooy, na ma Yàlla jéggal, li ñi gën a waroon a mën a joxe asaka di sëriñ si, sëriñ si ñoo ko joxewul. Lii mooy problème, lii mooy seen problème moom. Na ma gaa ñu jéggal nag, sëriñ si nga xam ne ñoo amee moyen am joxe asaka, tëj ko, ñoo ko joxewul. Doo leen gis sam ñu toog ak taalibe yi di leen ci soññ. Ñoom addiya ji kër gi rek, addiya ji kër gi, jumaa ji, nangam ci nangam. Mais di leen wax jiide, di leen wax dee leen joxe asaka, néewaana sëriñ ñu koy def, muy Tuubaa, muy Tiwaawan, muy fépp nag, man ñëpp laa wax. Loolu mooy seen problème. Waaye bu ñu doon canaliser nit ñi, di leen sensibiliser ci dee leen joxe asaka, ku ko ci am na koy joxe, bala maa kenn andilati fi addiya, na fekk nga joxe asaka ba noppi. Waaye seen problème, addiya la ñuy gën a favoriser ci asaka. Loolu nag doo xam fu ñu ko teg, te dañuy xam diine xamin wu wér, xam asaka fi ko Yàlla teg, muy ponk ci ponk lislaam, waaye addiya la ñuy gën a jiital ci li nga xam ne moom la Yàlla jiital. Loolu tam doo xam lu muy niroon. Kon dafay am solo bu baax a baax ñu jéem a fu ñu toog, toog ci télé yeeg ci rajo yeeg fu mu mën a doon, ñu jéem a waxante dëgg te bàyyi raay bi, te bàyyi raay bi. Loolu dañ koy xam. Bu ko defee nañ ñi ngi sant Yàlla di ko gërëm. Li waxoon naa ko, duma ci sori, waaye ci gàttal rek mooy joxe ngir Yàlla daal amut, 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 amut dayoo. Kenn mënu koo tënk ak dara, kenn mënu koo gam-gamle ak dara, moo gën lépp, waaye na fekk Yàlla ji tax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wa barakallahu fiik wala fudda fuuk ya fadilatul ustaad. Wax dëgg Yàlla, dégg noonu nañ waxtaan bi. Li may tekkee xalla wa dalla, muy tënku na te tegu na, te ñaar yooyu rek la ñu soxla ci waxtaan. Li ñu soxla woon yépp ci al infaq fi sabilillah wa tadamun al islami, muy dépense ci yoonu Yàlla ak solidarité islamique. Wax dëgg Yàlla, indi na ci lu am solo loo xam ne képp ku teewoon ci conférence bi rek ngir bëgg ab yóbbal, tabarakallahu, di nga ci am yóbbal. Donc mu waxee ko ci contexte am muy weeru koor, waaye waxee ko itam ci bërëbam muy bërëbu Sëñ Moodu Abdullahi Fall. Tabarakallahu, ku tudd Baye Fall rek, Baye Fallisme ci boppam day symboliser solidarité, ndax lañ cay def kenn fekku leen ca. Kon nag loolu yëpp ci woor itam dafa war a xam ne du xiif, du mar, du rek moytu yenn bànneex yi. Waaye li borom Minhaj ba waxoon ne inna li siyaami fawaid ruhiya wa ijtimaiya Wa sihiya. Donc dafa am ay njariñ, maanaam ay njariñ ci wàllu ruux, muy diggante nit ki ak Yàlla, luy tax mu maroo ak Borom bi subhanahu wa taala, damm ay bànneexam, kooku mooy fawaid ruuxiya. Waaye itam ijtimaiya, muy dalay jàngal yërmande, dimbale koo tane, ndax su fekkoon at bi yëpp Yàlla day may ñuy lekk, di naan, di jëfandikoo yeneen bànneex yi, te du am benn weer boo xam ne dañuy marqué lu ñuy tuddee abstention, muy jàpp bañ a lekk, bañ a naan. Kon damay wax ne ñi nga xam ne dañu xaw a aisé, muy Yàlla mane na leen gan, kon duñu dund souffrance ba xam souffrance bi ñi nga xam ne seen loxo jotul ginnaaw ñu ngi koy dund. Donc le fait que rek Yàlla marqué la ñu benn abstention ci benn mois, muy nañu téye bañ a lekk, bañ a naan, pour ki Yàlla man may mu am lu ëpp ay soxlaam, mu xam souffrance bi nga xam ne kay tëdd ca mbedd ma wala kay yalwaan wala taalibe ba ma ngay jànko, mu mën a ñëw ak moom ci wàllu ndimbal. Loolu ba jara bàyyi xel la. Ak nag fawaidu suhiya, muy koor am na ay njariñ, muy ay profit, bu ma neexee ma ne thérapeutique wala sanitaire wala médical, muy ci wàllu wér-gu-yaram. Nit ki bu wooree na mu war a wooree, bu jugee ca koor ga war naa dàqale ko feebar yu bëri bëree bëree bëri. Looloo tax Sëriñ Tuubaa ne woon: amsik ani nadari lil xaraami wal mashi wa saayi maa al kalaami wa kulli fikratin radiatin kama amsakta an aklin wa surbin ulima. Nga xam ne Sëriñ Tuubaa dane la woor dëgg-dëgg, dimension bi gën a gën a kawe, da ngay fexe ba maîtriser sa ay cër, nga xam ne doo lekk, doo naan, doo jëfandikoo neex yi. Donc foofu maîtriser nga sa ay cër, muy côté extérieur bi. Waaye itam da nga war a fexe ba maîtriser, maanaam xam nga li mu bëgg a wax, amsik an nazari lil xaraam yi, parce que daf ne fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yafdi fatan li sahwi. Nga xam ne dafa jëlale bañ a lekk gi ngay bañ a lekk ak bañ a naan gi ngay bañ a naan, téye googu ngay téye sa bopp, kooku biir bee ko moom. Nga xam ne day delluwaat ci aspect sanitaire bi rek, ci lay yem. Waaye Sëriñ Tuubaa weesu aspect sanitaire bi, ñëw na ci aspect moral bi, mooy amsik ani nazari lil xaraam yi, nga mettre un frein ci sa ay bët, bul ci xool lu araam, say loxo bul ci jël lu araam, say tànk bul ci dox dem ci naka su dul noonu. Sëriñ Tuubaa noonu mu ko toppee ba mu jeex, dafa jël aspect moral ci wàllu koor. Sëriñ Tuubaa yi mu ci aspect moral bi nag, mu ñëw ci bi gën a kawe, muy aspect spirituel bi, ne wa kulli fikratin radiatin kama amsaka an aklin wa surbin ulima, muy nga mettre un frein ci sa pensée, nga xam ne say xalaat yi sax waroo cee xalaat naka su dul noonu. Def naa ko xalaatu naka su dul noonu nag, kenn du wax ne dana ko jëfee. Donc Sëñ Mor, dama wax ne jotal nga, matal nga ci suñu ñetti aspect yooyu ci wàllu koor, muy aspect moral, aspect spirituel, aspect thérapeutique, waaye aspect social bi surtout ci nga gën a focaliser wu. Kon nag yàlla na Yàlla may ñuy dégg ak topp. Xam naa dañuy jox kilifa yi, ndax Sëñ Mor moo santoon lii. Maag moom duñ tey, démb lañ doon, maag moom, moom ak samay mag lañ woon, te xam na ci bu baax. Kon ñu ngi bàyyi mbokk yi ñu continuer li ci dese, incha Allah rabbi.
Waaw, déedéet, dama lay jox.